Dal leen ak jàmm ci sunu njëriñ TV. Bu fekkee ne gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën ko am ci saasi. Jërë ngeen jëf.
Kenn ku ne def benn salaat fatiha, kenn ku ne benn annabi imamana bi tanazzuli li ifadati xalqi bi wirdin jëli. Ustaas wax na ko, Cheikh Tidiane bu amul woon personnalité, xam nga ñoom dañu ormal Rasulullah ba lu mu leen teg ñu tegoo ko sans condition. Bu jëkk jëkk bi gaa yi laata xeex ak ndimbalal Yàlla ba ñu moom suñu bopp, ni nu wege woon gaa yu weex yi fi neewoon, xam ne booy tourné ci koñ, tubaab tourné ci koñ mu dal ci sa ko, da nga ko naan pardon, te moo dal ci sa ko de, moo dal ci sa ko, moo la war a wax pardon. Waaw kay, Cheikh ba ko maamam ne wëndaalu bi doy na, te àgg nañ ci jamono boo xam ne sobe xeet bi jot na, te yow la mariéen dëkk ci barab bi fekk la daf daan rek fa jaala maa jaala. Buñ ko déggee fii mu topp dem fële, daf ne maamam d'accord naa ci, waaye ci sart in kuntu baaban li najati. Moom la ustaas wax, benn responsabilité laa dul jël jox ko sa xeet bi, ëllëg ñuy dem safara, du ma ko def. Damay mën a doon kaada boo xam ne ku ma roonu rek mucc, su dul loolu du ma jël. Moo tax si daal di bari ne fa ajaabu bi saami maxaali, daal dina yarax wax ba ne jasaawu rabbi xayra jasaa'ul ajzali, ne Cheikh Tidiane tontu na maamam tontu loo xam ne maa ngi ko ci ñaanal Yàlla, parce que su noonu d'accord naa rek kon musiba am, waaye la mu ko ne du ma nangu te condition may rëdd muy juróom-ñeent nangu loo ma ko. Loolu la ko Maodo ñaanal, mu ne ko d'accord naa. Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ànd ak Asrafil, Mikaayil, kon ci carnet papier xaalis indi daa joo xam ne wurus la, yor film boo xam ne sabar jëtt la, ci la ñu bind contrat yi Cheikh Tidiane. Gis nga Salaat Fatiha ba mu wàcc ci Cheikh, soo tourné fii muy Salaat Fatiha, soo tourné fii muy Salaat Fatiha, soo ko juutalee muy Salaat Fatiha, soo ko wëlbatee muy Salaat Fatiha, ñu xam ne du bind mbindeef. Ñu commencé contrat bi. Bi gën a jafe la Cheikh jëkk. Premièrement, ku ko wax benn yoon na deyaale liimaan. Nabi ne Jibril, Jibril ne ma ñëw ne fay na daraaj ne góor gi d'accord na. Haj Malik bind ne ula damana nabiyil Mustafa li ismihi mawtu ala al imami. Wala première condition contrat Cheikh Tidiane mooy damaana garanti na kan nabi Mustafa ñan li ismihi ñeel taalibi an lan mawtu ala al imami. Mu ne ko kon nag mën ngaa dem joxe, mu ne ko teel. Mu ne ko lu des? Mu ne toog ban liggéey ci lislaam ba génn àddina def, nga génnaale sukuraat su tàggaleeg sa xel ba sa la nga liggéeyoon salte, nangul ma ko sama taalibe, dama bëgg ñu gàddul ma sukuraat su mel ni nga mentu. Mu xool Jibril, Jibril xool ko, Jibril ne fëy na daret ne maam Yàlla accordé. Haj Malik way na yuxafifa anhum sakraat almawti min almawudi doona fawti. Yuxafifanna dafa indi sax tawkiit, dinañu woyofal far force taalibe Tijaan sakraat almawti, sukuraat dee. Bu yàggoon bu ne toll ci mbedd mi dégg onk yi, waaw, daa nga gis ku ne ci sukuraat di fukk ba toj am mii ba toj sàcca wala per sa fati lu gën a loolu ba mu set wecc. Waxuma ñu koy wax waaye ñu koy dégg rek. Yuxaffifanna dana oyofal anhum wàllis taalibi Tijaan yi sakraatal mawti, sukuraat di dee. Ak a metti, ak a metti. Abdullah ibn Omar ko ñemeñ la woon, daana wax ne maa bëggoon a gis ku toll ci sukuraat te am fit, ma laaj ko degere sukuraat. Ba mu ci tolloo doomam daf ko ne bàyyi daan naa dégg ngay waxi wax te defe naa ca nga toll. Mu siggi na ko wax nga dëgg doom, xam nga na mu mel? Mu ne déedéet. Mu ne ko mu ngi mel ne ba ma juddoo ba tey la ma doon nokki dañ ko dajale bëgg Nokkiloo benn yoon ci lu xatani bën bëni puso. Xam nga doom na mu mel? Mu ne déedéet. Mu ne ko mu ngi mel ni dañ may fees te rey ñu ma. Xam nga doom na mu mel? Mu ne déedéet. Mu ngi mel ni taxas ko ci sama gémmiñ, génnee ko ci sama suuf, jox ko borom doole ju amul yërëm ma ne mu bippandoo ko lu ko topp topp ko ca des des. Doom foofu laa mën a yem ak yow, li ci des mënu ma ko wax ruuga dog. Deuxième contrat. Bàmmeel nag ñi fay fekk nit xëbal ko ba xamatul li muy wax, bu ci samay taalibe bokk de. Jibril Yàlla ne ko maa ilif ñooñu ci suma ndigal dañuy wéy. Taalibe Tijaan boo gis buñ ko robee ba am ñetti fan dina wax ne ma day dégg naa dañ daan laaj ci bàmmeel, dañ daan laaj ci bàmmeel. Fekk buñ lay rob rek dana yebal malaaka mu soppeeku jigéen niru sa yaay ak malaaka mu soppeeku góor niru sa papa, ñu ñëw foon la dem. Ñaari malaaka yooyu ñooy toroxal nit ñi, yow lañ la ko soppil sa ndey ak sa baay. Alaaji Malik ne wala yara bori xayra ma yasiruhum subhaana xaaliqu sama. Wala yara duñu gis mukk taalibe Tijaan fi xubóorum ci seen bàmmeel xayra ma yasiruhum lu leen di kontaan loo. Maodo nag nañ ñu ko wax ji gestu Yàlla, ndax luy malaa lu yonente amul, arifina yi amu ko, ñu jox ko taalibe simple doy na yéemu mun a Yàlla àggalee way bi ne subhaana xaaliqa sama. Waaye maa ngi tudd seet la ki bind asamaan xam ne lu ko neex def. Siraat dafa metti, monte ko junney at la, desantar bi junney at la, moo gën a sew njar wañ, gën a léngu jaan ji ñu gaañ te deewagul, gën a lëndëm ox set te bu sa tànkay rot nga daanu ci biir jaanama te wey na min ko mooy laa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya. Sama gars yi nañuy dem. Jibril dem ñëw ne ko suñ borom ne na xam nga taali Cheikh Tidiane bi muy dee ñaata la bàyyi ci taalibe? Xam nga yonent dem ñaata la bàyyi ci saaba? Ñoo yem 120,000. Xam nga lu nit di nokki par bëccëg, nit ku ne, góor, jigéen, mag, ndaw, yéefar, taalibe, parce que kii xam-xam la boo xam ne duñ ko jàng ci l'école, ak xam-xam la boo xam ne mi nuuru nubuwwati ci lay jóge. Nit ku ne yaa ngay nokki 12 000 nokki ci suba, 12 000 nokki ci ngoon, 12 000 yay rentré, 12 000 yi ñooy génn. Mag, ndaw, góor, jigéen, borom pexe bakkan yu yaa, borom pexe bakkan yu xat, Yàlla ko réglé, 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 kenn du ëppale kenn. Ku ne lu toll noonu ngay tuur, lu toll noonu ngay amaat. Ah, ma ne pandi réveil nag montori poos le gënuñoo yaante kàttan. Buñ départ ndoo ku fa jiitu rek da nga ayib, kuñ fa jiitu da nga ayib. Bu tubaab bi mënee rek la noonu nag montor marché Yàlla. Junney nokki ak ñaar. Gis nga li tax place yu mel nii baax. Malakal mawti mi laa rey, waxuñu ko rey ko heure sàngam, waxuñu ko rey ko at sàngam, waxuñu ko rey ko bés sàngam. Bu nit ñi doon dee par at, kon décembre rek la ñuy dee. Buñ doon dee par fin de mois, kon la 30 rek la ñuy dee. Buñ doon dee par jour, kon 6 rek la ñuy dee. Waaye nit ñi dañu février, dee mars, dee avril, dee 11 heures, dee midi, dee 3 heures. Kon am na secret. Secret bi mooy malaaka mawti bi ñu yor sa ruuxa, chiffre lañ ko jox, ne ko moo ne ci yuur gii di jaar ci bakkan yi, bu jeexee rek na dee. Jamono bu jeexee, fu mu la fekk ak na mu la fekkee rek, fa laa yastati'uuna tawsiya wala ilaa ahlihim yarji'uun. Fu mu la fekk rek fa lay dal di sottee. Moom nag mu di ko xool, di ko xool, ba ma ne magasin boo xam ne bër bu set 20,004 baloon génn ci te duñ ko chargé waat. Ku ci dund un mois, un an, 10 ans, 30, 20, 40, warulaa xam ne yebbi nga lu bari te buy jeex ngay dee. Li tax mbooloo yu mel ni baax ba mbooloo la yoo xam ne boo fi toogee loo nokki duñ ko contrôler, duñ ko contesté, day nekk supplément waa kër supplément ak fu ñuy attaaya ak fu ñuy waxee xam-xam. Moo tax toog fa di bari. Amul nag beneen façon boo mën a def ba mën a conimer sa nokk yi, parce que booy nelaw sax di nokki, soo déggee sax ne Ibou Sakho nee na nokk yi dañ koy wàññi, tax nga bëgg a sakkanal sa bos ba téye sa nokki lu yàgg, da ngay jékki-jékki ne paa tuurandoo ko foog yëpp tuurandoo. Ma ñëwul parce que dañu bëgg a dugg ci mawlud bi. Dama doon ñambaas dafa baax ci sër, ñambaas bi gën ci sër nag mu niroo ba, ndax ñambaas baax na lool, waaye ba ci gën bi niroog piis bi, waaye xotti piis bu seer nga dem ut dem di ko ñambaas ñambaas ko ci piis boo xam ne fëgg jaay la. Soo rombee nit ñi dañ naan da doon jéem te mënul. Bu dee fëgg jaay fexeel kuréel yi niroo rek ba koo romb doo. Loolu lu tax jàdd fi di dëggal sama sëriñ ak ustaas ak baraaxam, fekkuma ko fekk ñi fi nekk ñëpp. Lii sëriñ bi wax ne Cheikh du wax ne Cheikh Ahmed Tidiane géej la du jeex, mooy dëkk. Mën nañ fee toog bër bu set ñu fanaan fi ba bër set, ba ëllëgee bër set, ba ëllëgee bër set, ba ëllëgee bër set, ba at mi jeex, at mi ci topp jeex, ba suñu bakkan jeex, te la ngay nettali day mel ni tuflit woo tuflit ci digg gi ci ngëne la. Wirdi bi 30 astafurlah yi mbalka la, 50 salaatu fatiha bi armoire la bu ñu fees passé, mbaa bay mbaa waxande mbaa walis. Laay laay la laa bi salle d'attente la, jawaratul kamaal yi wax sa soxla la. Boo commencé astafurlah suma la si rek yaa ngi ci mbalka bi mu ànd ak saabu, yaa ngi sangu, yaa ngi sangu, yaa ngi sangu ba fanweer yi jeexee, ubbi nga armoire salaatu fatiha, yaa ngi sol sous-vêtement turki, grand boubou, kaala. Su paree laay laay la laa yaa ngi ci salle d'attente maam Yàlla di xaar entrée. Booy fëgg jawaratul kamaal rek dugg ci biir. Moo tax kii di 30, kii di 50, kii di 100, kii di 12. Arusi yi ne na ci kaasu lasraar, Cheikh Ahmed Tidiane wax na ne su fekkoon Yàlla dafa bind, déglu leen li may bu baax de, 100,000 laa wax, 100,000, téyel chiffre di ci continuer, 100,000 xeet, xeet wu ne am 100,000 giir, giir gu ne am 100,000 góor, góor gu nekk dund 100,000 at, 100,000 at yooyu bés bu nekk nga sikkar ci 100,000 sikkar, bés yooyu bés bu ne yàgg ne 100,000 at yii suñu boolee at yooya ak fan yooya ak góor yooya ak giir yooya ak xeet woowu teg ko ci place, teg benn salaatu fatiha ci place mu daaneel. Wallahi moo tax nabi da daan wax ne, Cheikh Tidiane da daan wax ne fatiha lima ughliqa amrul ilahiya laa yaxtabiru ilayha lil xaqal. Nana salaatu fatiha du mbiru mbindeef, mbiru Yàlla la. Waxoon naa leen ko ci genn gàmm bu guddiwul woon sax ma waxaat ko, waaye mos naa leen a wax ne salaatu fatiha li doom aadama julli malaaka la ak Yàlla. Yàlla fa suñu julleem ak malaaka bokku la fa suñu julli nit, fa suñu julli Yàlla ak malaaka du am wasallim mukk, salli rek lay am. Jàngal salaatu fatiha ndax di nga ci gis wasallim. Ibrahimiya am na wasallim, salaatu tanjina am na ko, salaatu yëpp ko am yëpp. Salaatu ala nabi boo def dinaan di nga wax wasallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim wa ala ali, ginnaaw salaatu fatiha amul wasallim. Jàngal allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنا وسلم Waaw, lu tax amul wasalim? Lu tax amul wasalim ci julli yi am? Dellu laxsaab, inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi. Teg na wa yusallimu, yusalluuna ala nabi rek la non. Waaye yéen ñi di nit kat, bu leen ñu roy. Yéen nag, yaa ayyuha allazina amanu, ndéem sallu alayhi wa sallimu alayhi. Mosula yéen a ngi dégg bu baax secret bu diis boobu. Man Yàlla, maag samay malaaka dañuy julli ci nabi tout simplement. Waaye yéen nit ñi nag, su ngeen nu bëggee roy, julli leen, waaye boole leen ci sallim. Xam nga sallim pire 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 pire, am na ñaari prix, am na prix saahir. Wa sallim, Yàlla nga musal nabi ci ñàkk a tàbbik li mu yéene xeetam bi. Jox ma sa loxo prix maa ngoo kat. Allahumma buur bi salli, Yàlla xéewal gi nga jox nabi, wa sallim, te nga musal ko ci ñàkk a tàbbik li mu yéene xeetam bi bu bés penca. Ah waaw kañ Yàlla mu nasaxan ani shariki wala siyama al malaika. Malaaka yi seen pays duñ fa mooy Yàlla, ñoom duñu mooy Yàlla. Terrain la bu kenn dul mooy Yàlla. Ñoom ci seen bopp duñu mooy Yàlla, duñ ko moy ci bët, duñ ko moy ci lamiñ, duñ ko moy ci xel, duñ ko moy ci lii. Laab googu nga xam ne noonu la ñu laabee, terrain ba laabe noonu, moo tax julli gi mën a yem foofu. Waaye ñun suñu terrain dafa salte, nu làmboo ay ñaawteef ñuul ñuul. Nit sax léeg-léeg mu xalaat ci bàyyam lu jaaduwul, parce que seytaane koy waral. Xalaat yu bon yooyu ngay xalaat te warul, moo tax boo julloo ba noppi muslu.